Këpp ku ci nekk foo toog rek, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan Yàlla feebar bu bon bi Yàlla jëlee ko fi. Waa man Aïssatou Penda Diop, du ma présenté ci sama bopp ndax àdduna wërngal këpp yëpp xam na ma, biir réew ak bitim réew, nit ku ñuul ak nit ku weex, ñëpp xam nañ ma, parce que je suis une grande voyante bi nga xam ne très respectée par tout le monde. Ku nekk rek am na looy tàmbalee ci moom ak looy mujjee ci moom. Li may tàmbalee ci moom, dama koy njëkk sant d'abord, parce que su ma defee rajo foofu laa ko njëkk a defee. Mais bu ma fa demee tamit, dem ma demander emploi, dañ ma faa woo, te ki ma fa yóbbu xam na lu tax, te dañ ma faa woo moo tax ma dem liggéey. Mais musuma fa dugal sama demande pour dem ñu woo ma may seet, parce que man seet loo xam ne dafa nekk ci man la depuis sama temps enfance. Samay ami yi nga xam ne ñoom laa xalee ndool, sama yaay bi ma jur, maa ngi koy ñaanal Yàlla tey suuf sedd ci kawam, musul bëgg ma def ko. Te lii sama famille xam nañ ko ci man depuis dama nekk nga xam ne sama gis-gis dafa leer, du ci pettaaw, du ci dara, mais fu ma toog rek mën naa seet. Loolu Yàlla lu mu def ci man la. Donte nag am naa ci ma doon yëngu leneen ak leneen, loo gis rek am na at moo xam ne boo ci tollee di nga ko mën a def librement sans danger. Loolu moom moo tax ma nekk ci seet bi boobu ba tey, milieu bi ñëpp xam ma, àdduna wërngal këpp xam ma. Loolu moo waraloon ma dem fa di liggéey, di liggéey tam ci anam bi nga xam ne anam bu rafet, tax man musuma amel sama liggéey àq wala ma war a liggéey liggéeyu ma. Waaye problème bi mooy bi ma toogee benn moment ma am jagadi yaram. Bi ma amadee jagari yaram, sama bëñ di metti, ma nekk kaaru guddi. Du ma demee kaaru guddi, ma retourné feebar, woowu ma tam ne ma ndax tane nga, parce que moom loolu habitude am la. Parce que nit tam boo nekkee ay liggéeykat, dañ leen di jàpp comme ay nit. Bu ñu feebaree nga woo leen, donte nag da nga ko wax ak ñoom ne heure bu ñu ñëwulee doo leen ko fay, parce que journée bi ngay liggéey lañ lay fay. Yaa xam feebar nga, yaa xam feebaroo. Bu dee tamit dara jotu la it, boo ñëwul tam, loolu moom ci liggéey bi la bokk. Mais dama gis ni nit boo nekkee ak moom da ngay am ci moom yëg-yëg. Proposé na ma kaaru guddi, ma ne ko man du ma liggéey guddi parce que dama am problème mu bëñ, samay neer nanguwul may toog guddi, casque yi nekk. Mu ne ma ba demal nga toog, après su ma la soxlaa dinaa la woo. Ma dem toog sama kër, tàmbali dugal samay insertion. Comme man li may def mën naa ko. Boobu man su ma wàccaan rajo bi, damay fekk ñoo xam ne tey ñii ñi ngi présidence, ñii ñi ngi ay nit ñoo xam ne nit ñu am maanaa ci dëkk bi. Man Yàlla daf ma mos boole ak ñoom, dañuy toog ci buntu rajo bi uniquement comme dañ daan seet ñu ñuy gis à l'internet. Ñoom dañu amoon bëgg-bëgg gis ma, am ci man cofeel gi nga xam ne su ma wàccaan ci suuf rek damay fekk ñu di ma xaar pour uniquement gis ma. Loolu tam ma am ci kii daal kontante bu baax, parce que nit looy def rek te mën ko, fa nga toog ñu di la fay, boo ko mënul woon kenn du la fa bàyyi. Waaw, léegi nag looloo waral ma toog fa ba 2013. Daanaka sama durée foofu un an la, mais bi ma demee ba génn, ça fait maintenant léegi 7 ans, 7 at nekkat ma fa. Mais tamit nit ku nekk boo yoree nit ba nekkatu leen wala mënatu leen déggoo, ku nekk dafa war a dem te coow du am. Mais bu ko topp tam di yónnee këram ay nit di ko topp, parce que dama yoroon serveur, parce que man je suis une femme de valeur, dama xam lan laa bëgg. Samay mbokk tamit, samay mag, samay kilifa, man dañ maa yilif, parce que du ma wax n'importe quoi ci média yi. Je suis une femme tam de bonne mœurs, parce que man awma casier judiciaire boo xam ne dafa rempli, du ma dox guddi, sëy laa def, jur ci samay doom. Kon du ma koo xam ne taxawaalukat laa wala damay def naka su dul noonu. Sama liggéey laa fonk, sama kër, sama njaboot. Kon am na ci yoo xam ne nit boo ko bëggee yàq doo ko yàqee noonu. Fii nag ku fi bindoo ne tamara ñu tëggee la ne tama, parce que man sama vie privée du ma ko étaler ci média bi, parce que fii kuñ fi xamal dara rek yaa ko waxal sa bopp. Mais moom waroon na mën a tey maandu maandu goo xam ne du ma topp sama kër di yónnee ay nit sama kër di ma topp bay sama publication bu may def ci internet bi mu ci am lu muy contredire di wax man tey turu Yàlla bi dama jël ay crayon di ko bind sama tànk wala binduma ko, parce que yéen di ngeen ko publier ci film bi ñuy dawal nii, parce que lu leer turu Yàlla nekk ci. Gis nga nit, man damay julli, dañ maa yar ci farata ak sunna, tuddee ma tur bu baax di Soxna Aïcha. Ma fekk tam samay kilifa doon ay sëriñ, samay papa, samay mbokk. Su ma defee mystique war naa koo def. Lii tamit xëccuwuma ci dara ba am ko, te ñi ma bokkal, samay doom, sama lépp xam nañ loolu. Du lu ma xëccu, lu ma Yàlla jagleel la. Mbir moom Boo ko amee rek, Yàlla may na la ko, dañ laa war a bàyyeeg lool. Mais doo toog fi nga toog nag ni ñëpp am jàmm, waaye nit ñi duma leen may jàmm. Man loolu duma ko nangu. Man deretu njóobeen mooy daw si sama yaram. Du ma tooñ, am na lu ma jombale sama bopp. Kon nit am na ci loo xam ne ku la dul tooñ bu ko tooñ, ku dalu dul gëstu du la sànni xeer, waroo koo tooñ. Kon bu toogee fam toog, ku ne mu dugg la, ku ne mu duut la baaram, man war na ma fee mën a bàyyi, parce que respect liñ mës a séq, musul am loo xam ne dama ko yàqal. Kon warul topp sama dund, bëgg ma détruire wala bu bëgg a toucher sama dignité. Loolu duma ko nangu, parce que lim mën loolu rek laa mën, toog fii def sa live. Loolu daf ko naqari, lu ko metti la, parce que li tax mu metti ko mooy man dama nekk koo xam ne dama fa fekk ay nit ba pare ñu yàgg fa, te ay xaste ku mu waxa rek ne la yow nit ñi fi nekk, ku fi dem day ñëw, day ñëwaat, ku dem day ñëwaat. Te man am naa ngor gi nga xamante ni ñaari goro ma jur. Man su ma amee lu ma bëgg rek, damay xar sama tànku tubéy ci ak njub ba am loolu. Ma def sama serveur di ci liggéey, wut samay liggéeykat di ci fay, parce que kee nga gis ci biti nii sama mbokk la, sama rakk la, mais moom mooy bindal samay xaatim, ndax damay def mystique. Mais moom amul lenn lu ma xamal, fanaanuñu, yeewoondoo ñu. Te bu waxee ne moom tey damaa jël crayon di ko bind ci sama tànkit, waxul dëgg, parce que nit loo koo fanaanulu yeewoondoo, lu nekk ci biir yaramam rek moom moo la ko mën a nettali. Waaye toog fee di wax lu la neexit, loolu nit rek moo ko ñeme. Te dafa war a bàyyi vie privée ku ne mu dugg ci, na yem ci rek étaler vie privée, mais man bu mu dugg ci man, jàmm ne ñooy, ku ne na dem, ku aj day bañ ku teen. Te man sama yoon laa topp, sama liggéey, gestuwuma kenn, dugguma ci kenn. Macha Allah, nit ñi ma topp ay kilifa topp nañ ma, xam sama liggéey, xam sama valeur liggéey fu mu topp. Waa loolu lu ko naqari la tamit, parce que man dama tranquille ci sama liggéey, bëriwuma jalt jalt, damaa respecté tam ñëpp, ndax képp koo xam ne jëflante naa ci yow, boo amee njàqare, boo ñëwee, booy dem di nga soulagé wu. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ñiy def ak man émission tam réseaux sociaux yi xam nañ sama jikko, ndax man nit ku jub laa. Nit tam du ne man nangam, waaye nit ñi ñoo la koy waxal ba nga dégg, di la sant, di la gërëm, parce que ay kilifa dañ may seetaan. Kon am na ci loo xam du ma toog ci rajo bi rek wala ma toog ci réseaux sociaux yi di wax lu la neex. Gis nga, ku toog wax lu la neex, dégg lu la neexul. Mais moom képp koo xam ne da ciy dugg, moom mi ngi ci politiciens yi, mu ngi ci képp, parce que fii lay taxaw xas Macky Sall, xas jabaram, barki Dembo Njaay, xas Elimaan, xas nitu diine, xas képp. Dafa war a nag bàyyi nit ñëpp nekk ci jàmm, ndax boo defee noonu, ku la war a xas xas la, ku la warta xas xas la. Ndax nit man damaa yore njaboot, am na lu ma jombale sama bopp. Bala may def dara sax, samay doom damay waxtaan ak ñoom, ndax damaa yor njaboot gu góor. Am na ci yoo xam ne moomu ma ko, te du ma ci dugg def loo xam ne bu ëllëgee luñ may ŋàññe la dar, wala boo waxee rek loxo dar gémmiñ. Waa moom façon nit boobu la, bu waxee rek loxo dar gémmiñ. Te dam noonu nag, bu doon may Macky Sall tey lii mu def nii, ñu dugal ko seen parti, dañ koy génnee ca biti, ndax ku mënta jëriñ sa askan doo mën a jëriñ tey sa réew. Parce que tey boo toogee war a jëriñ ñi nga xam ne ñi nga dëkkal ñu naw la. Man tey boo duggoon fii kër koñ ba koñ, kenn du la wax ne man damaa am yëngu-yëngu, mais fi nga dëkk buñ la mënta bëgg, yow keneen dootu la bëgg. Ndax man toog naa samay mbokk employé jamono bi ma fay nekk, mu dig leen dem màkk ba ñu pikiiru def lépp, noonu la leen neena la ci ay doomu gor. Du ma cité nag seen tur parce que dañu liggéey kon man, mais moom xam na li mu def. Employé ni man ba mu ko defee, kooku la fa taxaw di ko sikkaral ci wax bu tegginu rek laa koy waxee. Mu toog foofu guddi gi bu fajar nelawul ndax xol bu naqari. Kooku tey mi ngi ci beneen média di liggéey, te ñoom ñëpp fa laa leen fekk ñu def fa 7 at wala lu ko ëpp. Kon xam nga ni man sikk nekkul ci man, parce que man dañ maa yar ci farata ak sunna, te yar ma tab ci teggin. Du ma def lu dem ci sama xel rek ma wax ko, parce que loolu tam am na nit gor daal ak doomu jullit. Parce que boo demee yow ba ñemee toog ne yow sa jëbi du laal suuf wala doo julli, man saa yu ma jullee damay fanaanee naafile, su ma paree damay nekk ci Yàlla. Kon man bu turu Yàlla feeñee ci man, kon war na, parce que lépp lu jigéen jullit ak maandu ak toog ak téye sa bopp, man def naa ko, parce que dañ maa jure fu ñu ma war a jullee, damay julli di def lépp loo xam ne wareef jullit war na koo def. Man tooguma ci benn télé naan du ma julli, parce que man doomu jullit laa, te li may def sàccu ma ko fenn, dama koo war a def. Waa xam nga nit boo ko jiitoo dalay sànni xeer. Waa àdduna noonu la tëddee. Fii nii am na ñoo xam dañuy wut buzz. Comme man Yàlla def na ma li may def, man am naa métier, moom amul métier, parce que ñun grâce à seetkat yi tey moo tax moom muy dund am xaalis.
Te bu seetkat amul woon, moom dootul liggéey, parce que seetkat moo tax muy lekk di naan, seetkat moo tax muy fay facture am, seetkat moo tax Sonatel di ko fay. Kon dafa war a respecter seetkat yi. Bu la jiiñul sàcc, dina la jéem a xas, parce que man ba muy def vidéo am tey, am na ñoo xam ne ñu ngi ubbi seeni site di liggéey, ñi toog seeni kër di liggéey. Ku ci nekk rek yàkkal na la, bu la waxul sàcc bi, dina la jiiñ caga wala mu wax la naka sudul noonu. Man nag damaa bëgg rang boobu mu génne ma ci ba set, parce que man je suis de bonne mœurs. À l'âge de 20 ans laa say jur samay doom, taxawaalu ma ci mbedd mi, te képp koo dox rek ba gis ma à part timis ci biti nga filmer ma yóbbu ko ci réseau bu la neex, parce que man je suis de bonne mœurs, une femme très respectée par de grandes hommes nag. Nit ñu baax ñi ci dëkk bi yépp xam nañ ma te dañ may seet, te moom ay niti boppam sax dañuy ñëw di ma seet sama kër, dañuy ñëw fii di ma seet ne ma yow depuis Safir lañ la toppee. Xam nga boo nekkee ci serveur doo xam ñi lay woo, parce que duñ la wax man la diw, parce que foofu amuñu woon droit joxe suñu numéro téléphone, parce que mës na ma ko def di dugal ñàkk kóolute. Ma ne ko diw, mun a manaam, ma ne ko man su doon ñàkk kóolute du ma dugg ci yow, ndax ku nekk toog na ma diw mii kat du fay, te man toog naa fa ay nit di ko ñaxtu, mais man Yàlla def na amelu ma 100 francs. Ma ne ko yow sagam maa la mën a wóolu ngay woote ci suuf di yónni ay jànq pour ñu joxe laaj sama numéro, moo tax ma jox leen sama numéro, parce que man lépp loo xam ne Yàlla may na ma loo xamante ni lépp loo ma la la rek ma xam ko. Kon boo su ma la wóoloo ñu dégg ci yow naka su dul noonu te teguma ci sama bët ba toog di liggéey ci yow, su ma la joxee confiance boobu, confiance nga war ma koo delloo te bañ maa topp ci dara. Te du man rek la koy def, ñëpp la koy def. Bërëb ba boo fa nekkee lool ci condition am la bokk, danaan bu kenn joxe numéro am. Kon bu doon loolu, kon heure bi àdduna fu waay bëgg, heure bii nag loo gis rek dafa am fu mu yem, bu fa waree yem yem fa. Tey ku bëgg ñëw sama kër, fu la neex nga jaar agsi, muy ci ñaan muy ci seet, macha Allah, maa ngi ciy yëngu, maa ngi ciy gis sama bopp, macha Allah, di ci dimbali ay doomu aadama yoo xam ne ci liggéey bi la. Parce que même bu dul tam lu ñuy seet di ñaan, ay doomu aadama dañu ñëw fii soxla dara, tey ñu fajal leen seen soxla, même bu dee dërëm la. Mais ñun gisuñu dara moom lu mu jëriñ doomu réew mi, parce que am naa ay millions, am naa ay millions, te yow doo jëriñ sa fa nga dëkk, yow gox bi nga dëkk defaloo leen dara, sa dëkk ba nga dëkk tabaxoo fa sax pantre. Yaa ngi dégg, yow nga ne da ngay dugg ci politique, mais boo mënul convaincre sa dëkk bi nga dëkk, quartier bi nga dëkk, mais mënoo convaincre réew bañ lay dugal ci parti. Waaw, mënoo jiite dara, parce que ki nga xam dafa taxaw rek war doo làmmiñam di wax te ñaawteef rek la xam, kooku moom man wóolu ma ko ci dara. Au moins man je suis une femme bi nga xam ne indépendante et femme de développement, parce que au moins man mën naa fajal nit dara, mën naa gàgganti nit, mën naa dalal xelu nit, mais moom luy détruire nit rek la xam, ak wax joo xam ne wax ju ñagas jëmale ko mbokkum jullitam. Waaw, bu mënee maandu rek di wax rafetal, te télé bu mu dem nag woote fa ne nañ ko invité. Keroog Pape Cheikh Diallo wax na ko, di wër télé bu ne nga jonkan fa ne nañ la invité, te ñun xam nañ loolu. Man musuma dem benn télé ba ne nañ ma woo, télé bu ma mës a dem dañ maa wool sama, mais fayuma kenn xaas pour ñu invité ma. Waaw, bu jógee nag di ñu tëggal ay jam jaloore yi, loolu mën nañ ko cee topp, ndax lépp loo gis rek mbubb la, dañ koy sol. Bu taxawee toog mag yow ba jekk def greffage am, ma toog sañ sa ba jekk def sama tagal toog tontu ko, te man loolu du sama habitude. Waaye nit dina la xëcc ci loo xam ne il faut nga dëj ko ci palaasam, wax moom mooy kan, bu ko defee mu mën a tëj gémmiñam noppi te bàyyi ñu dox suñu yoon. Boobu ba tey mi ngi dox yoonam te kenn gàllankooru ko, waaye kullu doomu aadama bu liggéey ci moom rek jéem na laa yàq, wala boo demee mu am lu mu la bàyyi, bu la ji ñun màndikat wala naka sudul noonu rek du am lu ko neex. Pour uniquement pour moom dafa foog ne daf lay wàññi, mais Yàlla daraja fa Yàlla, Yàlla mooy seet ku ko neex mu yëkkati bidéewam, parce que même bu ma jaaru woon ci moom, Yàlla day yëkkati sama biddéew te dinaa jóg. Loolu daf ko war a xam, Yàlla noppi na, yàgg na. Waa seet bi mooy man maay ki nga xam ne ba ma fa nekkee dañ ma tuddee Aysatu Penda Xarañ. Dije bi fa nekkoon tey moom moo ma ko tuddee, moom bu déggee may wax dina xam li may wax. Xarañ lañ ma tuddee woon, xarañ, parce que lépp lu may def rek dama daan toog à l'écran di seet, parce que dafa amoon benn site boo xam ne moo ko ubbi, dañuy gis directement, ñiy connecté wu dañuy gis. Man daaw ma seet ci petaaw, parfois dama daan teg sama layu nii, mais parfois bu ma àll gi duggee dëgg du ma seet petaaw. Ba léegi nii dem naa ba adapté loolu, du ma ko def, parce que sama gis-gis dama nekk ki nga xam ne dama am gis-gis boo xam ne même su ma xoolul layu fu ma toll fi mu nekk nii noonu lay seetee par communication. Am na ñoo xam ne nag duñu bëgg seet parce que dañu xam seet, dañu xam maam, dañu bëgg lay xorom la nga toog ñuy ngay sànni, ngeen di waxtaan, nga di leen seetal, di leen wax lu leer.
Te loolu ay kilifa fii dañoo nangu loolu, parce que man sama sarax day dal, day mel ni balu fetal. Sama lal bee dama fay tëdd di seet. Yàlla mi ma tiim dama koy waat suñu borom, ndax lépp loo wax rek sa ndeyjoor ngay njegenaayoo. Fa ma lal laay tëdd di seet. Sama bureau bu ma fa duggee rek damay jox nit garab. Ni ma mënee pettaaw sama bët bi ni mun a jaxaran ak projecteur bi di ko xool, te lool ñi ko mën a dëggal fii tey, bu doon tey loo ubbi serveur di ko laajte, dina am ñu bari ñu la ko dëggalal. Lépp lu ma la wax nga teg ci sa bët ci kàttanu Yàlla sunu borom yoon. Yàlla moo ma ko may, ndamoo ma ko te tëgguma. Fii Sénégal ay ndaanaan ñoo fi bari yoo xam ne dañoo jaar foofu te mën nag. Ay ndaanaan, ay kulli fatlin ñoo fi nekk mën.
Te ñu war leen koo nangu.
Waa nit bu mënee dara da nga ko koy nangul, Yàlla nga noppalu rek te Yàlla tax.
Xam ne may.
Te man ni ma mënee seet noonu laa mënee mystique, te su ma la waxee sarax, même bu ma la joxul loo sangoo, ci kàttanu Yàlla dama koy waat suñu borom ci kaamil, wallahi da ngay gis li ma la wax. Parce que amul lenn lu may seet di xaar pettaaw, parce que man damay wédd salaatul fatiha, damay def li ma war a def sama diggante sama borom, damay téye kurus. Kon lépp loo xam ne lu ma la wax rek, bu neexee Yàlla, ñi ko xam nag xam nañ ko te toog, parce que fii kenn du xam dara di ko wax. Man tam du ma tudd kenn, mais fii ay ponkal laa fi recevoir yoo xam ne tey dañuy jëflante ci seen yëf, seeni liggéeyukaay ak seeni bërëb. Tey sama loxo da cee dugg ci kàttanu Yàlla, jaare ko rek ci man. Mënuma dara nag, xaw ma dara, mais Yàlla jaaree ko li ñuy wut mu antu. Waaw, maa ngi tàggatu ci, maa ngi jéggalu bépp doomu aadama, bépp kilifa bi nga xam ne yow safoo nga ma, bëgg nga ma, bépp sama doom, bépp sama mag, képp koo xam ne wax naa fi wax boo xam ne rek xëy na manqué ci doomu aadama moo ma ko yóbbee, maa ngi koy jéggalu ñëpp. Te man kenn xamuma ci defante, kenn xamuma ci tam wax wax ju ñaaw, kenn xamuma ci tam daal wax loo xam ne naka sudul noonu la wala di defante, parce que jamono léegi jamono boobu la uññante sutura, waxante ay ñaawteef yu bon, ak loo xamal sa morom lu bon, ak loo ko xamal rek sosal ko ko. Te man doxuma ci yooyu. Moo tax mbir bu ko nit defee, mu def ko durant nga arrêté ci moom durant 7 ans ba ren 2013 ba 2019, ren di 2020 ngay def ci moom vidéo di ko jéem a ñaawal. Fii Yàlla ku mu xas ba yëkkati rek yëkkatin la, kenn mënu ci moom dara. Bis bu duggee ci kàmm nag la lool di fay. Bañ nañ ko ba ne wërsëg ba keroog ngay dem ci say sëg, keroog ngay gëj a jot sa wërsëg. Kon nañu noppalu, moom la muy am am na ko bu yàgg te jaarul fenn. Man li ma am war a am ak li may am di ko séddoog jaam yi, Yàlla daf ma koy jox saa su ne. Fi ma toog nii du ma fi jóge, waaye bépp kullu xaalis bu ma fi fekk, fi ma tëdd ci sama kaw lal la may fekk, ci la mën di woo. Kenn képp kuy wuti pexe na nga noppal sa bopp, parce que ki may wooye Europe man woowu ma ko, ki may woowe Sénégal woowu ma ko, parce que dafa doyloo sama xam-xam. Xëy na Yàlla boole ñu, jubale ñu ba tax mu romb ñëpp woo ma. Noonu la nit tam rombee ma dem keneen doyu ko, mu dem wooyu ji kooku, parce que fi ku nekk Yàlla dénk na la dara, te lam la dénk dañ la ko war a nangul rek, te nga dox sa yoon, bàyyi ku ne dox yoonam. Wasalaam.